Di Fama Thioune nekk célébrité bu ñu ràññee lool ci réewub Sénégal, donte toog nañ ay jamono yoo xamante ne dégguñu ko, waaye fi mu nekk daa mel ni fësaat na ci bëtu nit ñi. Fama Thioune nag moo ngi commencé carrière am rek ci wàllub mannequinat, doon amal rek ay publicité yoo xamante ne moo ngi doon daw ci télé yi ak tamit ci rajo yi, ci ay produits yu bëri yoo xamante ne rek fës na. Ba sax ci loolee mu am ñenn ñoo xam ne rek daal dinañu woon miin profilam ba daal di koy jël rek def ko animatrice. Jot naa animé nag fi nga xamante ne rek moom mooy Sen TV, ci seen émission boobu rek ñu doon wax seen xéewal bi mu doon bokk ak soxna Adja Astou, ñoom ñoo doon def émission boobu. Ca loolee ba mu jógee ca télé boobu tamit, waa Télé Futurs Médias daal di koy recruter, mu fay def émission Yeewu Leen ak ñoom Pape Cheikh Diallo, ak itamit émission bi ñuy naan L'Oeil du Tigre, daal dina koy partager ak kii nii di Tafa Gueye, ndaxte miinoon nañu ko ci télé yi, te itamit amoon na talent boo xamante ne rek sénégalais yëpp dañ ko doon bàyyee xel, ba tax na sax jamono yooyu dañ ko daan njëkkante. Waaye ba léegi rek li ñuy naan siiw du jàmmi boroom, ndaxte moment yooyu nga xamante ne rek tolloon na ci digg ndëndam, moo ngi doon am ay problème yoo xam ne rek dafa doon répercuté wu ci wàllu ménage am, maanaam ci néegu sëyam, ndaxte ci atub 2012 ba mu marié rek ak frère Kumba Gawlo bii nii di Matar Seck. Ci loolee, comme ni ko célébrité yëpp di dundee ci seen néegu sëy yi, amoon na ci ay jafe-jafe ba sax ñu bëri doon wax ne tas na. Ci loolee ba mu toogee ab diir daal di génn rek démentir détracteurs yi, maanaam ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon yàq wala sax di wax li nga xamante ne wóoru leen. Bam leen tontoo rek ba xamal leen ne moom ak jëkkëram amuñu benn problème, problème bu ñu mënti nemmeeku rek wala ñu dégg ko ci digganteem la ak belle famille. Ba tax na rek ba mu génnee ba tontu ñooñu rek daal di leen di xamal ne mësul am benn problème ak jëkkëram, problème ya mu daan am ci digganteem ak belle famille wam la, maanaam famille jëkkër ji. Mu toog nag lu yàgg daal di jël rek ab idée génn dëkk bi dem ca réewu France ak itam ñaari doomam yooyu nga xamante ne rek Matar Seck moom mooy seen papa, dem fa rek ngir stabilité am. Waaye teewul ne rek ñi nekk biim réew ñoo ngi doon xam lam fa daan dundee, ndaxte moo ngi doon posté ay information yoo xamante ne rek day wax ci moom, di wane tamit nam fay dundee. Ci loolee ci lu yàggul dara ñu daal di koy gis ci série Infidèle bii nii nga xamante ne bokk na ci série yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ci bëri rek ñaawlu nañ ko, ndax acte vulgaire yi nga xamante ne rek dañ koy gis ci série boobu noonu, ba tax na rek ñu bëri sax ñeme wuñ ci sóobu. Waaye kii di Fama Thioune nag daal dinay ute ak ñoom gis-gis, ndaxte moom ba nit ñi di daw série ba rek moom ca la ci sànjaafu ba takk ci ripp. Ñaari épisode yi jot a jàll nag askan wi apprécier nañ ko ci lool, ndaxte fës na ci bu baax a baax, ndax dafa nekkoon nit koo xamante ne rek kenn mësukaa ràññee ci wàllub théâtre, ba tax na sax ni mu ci génnee rek ak rôle bi mu ci joué daal dinay dal ba nit ñi apprécier nañ ko bu baax. Rôle ba mu fa am nag moo ngi tudd Penda, daal di nekk rek soxna wu benn waay buy wuyoo ci turu As, nekk rek ab jaaykatu takkaay. Waaye lam fay gérer it metti lool, ndaxte rôlu fiiraange la fa yor, fiir na torop, te itamit jëkkër ji xale yu jigéen ñi dañ koy topp di ko woo ngir rek yàqal Penda ménage am boobule. Ci loolu nag acte yam fa jot a def tamit ak mise en scène yéen fa gis yëpp, sénégalais rafetlu nañ ko bu baax a baax, di xaar rek ndax li mu tàmbalee dina ko wëyal ci yeneen épisode yi. Kii di Abou Yankoba Sagna, ñu koy wax rek Pape Sagna, jiite lépp lu jëm ci wàllub communauté sénégalaise Arabie Saoudite, moom nag yëkkati na ay kàddu rek di ñu fàttaliwaat ci soxna si nii di Mbayang Diop bi nga xamante ne rek tëj nañ ko ca Arabie Saoudite ci atub 2016 ba léegi. Daanaka ay dossier am kenn waxu ci, comme si que ne rek koo xamante ne amul mbokk wala tamit sax presse sénégalaise bi rek dañuy négliger yenn article yi, ndaxte ba mu koy wax rek xol la ko waxee, ndaxte nee na kii nii di Mbayang Diop rek ba muy dem Arabie Saoudite rek ngir daan dooleem xalaatul woon benn yoon loolu dina ko fa fekk. Soxna Mbayang Diop la ko dugal prison rek ca atub 2016 ba léegi nii rek, maanaam moom mooy ab accuse boo xamante ne rek daal dinañ koy jël teg ko ci kawam ngir lan ka mu doon liggéeyal moom moo ñàkk bakkanam, te soxna ba mu daan liggéeyal sax ba muy ñàkk bakkanam daf ko fekk rek mu nekk jigéen ju wérul. Ci loolee nag ñu daal di ciy am ay soupçon, daal di ko ciy accuser, ndax moom moo fa nekkoon rek di def li nga xamante ne moom mooy tâche ménagère yi, ba yoon daal di koy teg loxo. Ba mu fa nekkee ak léegi nag daanaka mel na ni ne sax léegi ñëpp fàtte nañ ko, njiitu réew mi amu ci yenn jéego yoo xamante ne rek moo ngi ko ciy dox. Moom ci boppam président communauté wu Arabie Saoudite bi moom moo ciy wax boobu ba léegi kenn faalewu ko, kenn xarumalu ko. Mbir mi nekk nag loo xamante ne metti na ko lool, ba tax na sax muy naan xëy na mënoon na am sax ñii nii di famille wu soxna Mbayang Diop rek bu ñu demoon ca roi wu Arabie Saoudite ba xëy na buñ ko jéggaloo sax amaana mën nañ leen bal, wala sax ñu taxé leen loo xamante ne rek maanaam ñu daal di koy defal ab amende ak lu mu munti toll ci ay millions, dinañ xam ne it doomu sénégalais ñu daal di koy jàppale mu fay amende boobu ngir rek mu génn, ndaxte ba mu fa nekkee ak léegi yàgg na. Di ci gën a ñaax tamit presse bi, ndaxte nee nañ daan nekk article yoo xamante ne rek presse bi dañ koy négliger.
Te loolu warul, rawatina doomu sénégalais boo xamante ne rek moo ngi dund ay métit ci bitim réew, ñu xam ko di ci teg suñu tànk. Moo ngi ñaan rek képp koo xamante ne mën na ci dara ñu jàppale soxna boobu noonu rek di Mbayang Diop, ndaxte ba mu fa nekkee ak léegi yàgg na. Ci loolee nag ka ca mën a wax ak itam ka tribunal di xaar rek moom mooy doomu ndaw soosu rek nga xamante ne faatu na ci kanamu Mbayang Diop. Doomam bi nag moo ngi am lu toll ci 11 ans. Daanaka procureur ba rek nee nañ xale boobu mënaguñ kaa dugal ci ay wàllub meurtre ngir mu ciy wax avem wala leneen, te moom moo mën a baale ndaxte moom mooy doomu soxna soosu noonu. Ci loolee daanaka bu ñu dégloo kàddu yi rek mën nañoo wax ne dañuy xaar xale bi mu mature ba am lu toll ci 18 ans. Bu fekkee ne rek Mbayang Diop génnagul, gone gi mën cee indi ay kàddu yoo xamante ne rek dina yenu maana, ndaxte moment yii nii lu mu mënti wax rek ay xeetu vengeance lay wax wala loo xamante ne sax day waxee xol, ndaxte xale la te itam yaay yaay kese la mën a doon. Ca Casamance fi ñuy wax Sindian, nekk rek ci département wu Bignona, nëga nilee démb ci alxemes bi lu toll ci 17 ci weeru mars jàpp tey jii nii ci aljuma bi lu toll ci 18, daanaka booba léegi ay confrontation ci diggante rebelle yi ak ñii di militaires yi. Ba sax am na benn militaire rek boo xamante ne jot na cee ñàkk bakkanam ak juróomi militaire yoo xamante ne rek daal dinañ ci am ay gaañu gaañu. Ci rebelle yi nag am na ñu ci bëri ñu ci jot a ñàkk seeni bakkan. Rebelle yooyu nag ñoo ngi doxee rek ci ndigalu Salif Sadio bi nga xamante ne moom mooy jiite MFDC. Confrontation yooyu nag la ko waral rek moom mooy militaire d'état yi rek dañoo jóg rek ngir daaneel taxawaay bu dëgër boobu nga xamante ne rek mouvement rebelle yi dañ ko bëgg a amal foofu, maanaam am fa base boo xamante ne rek dañ fay am ndëgër laay ngir mën di wëyal seen pexe yi wala tamit li nga xamante ne rek ñoo ngi koy waaj contre état bi. Ba tax na sax militaires yi daal di leen di bettee rek ab benn confrontation bu mujjee jur ay ñu ci ñàkk seen bakkan ak itamit ñu am ay gaañu gaañu bu baax a baax. Ñoo ngi leen di xamal ba léegi rek ne du waa Sindia kese sax ak ña fa jege, rawatina département wu Bignona ba fa mu nekk ci boppam, ñoom ñëpp kenn nelawul, ñoo ngi ca ab njàqare ndaxte tiit nañu bu baax a baax. Tiitaange boobu nag li ko gën a waral rek mooy maanaam rebelle yi nga xamante ne jot nañoo gaañu ci mbir mi rek dafa am ñoo xamante ne rek nekkoon nañ ci ay nit yoo xamante ne sori nañ torop ci chef rebelle yi di Salif Sadio, ba tax na rek foogaguñu ne situation bi dina calmé wu niñ ko ni mu waree. Ca Grand Yoff, quartier ba ñuy naan Arafat, foofu rek lañu nemmee ko ab benn xale bu jigéen boo am lu toll ci 19 at boo xamante ne nag waaye ji mu doon génn rek moom moo ko ëmbal. Ci loolee ba mu nekkee ak ëmb bi ba toll ci 5 weer, daanaka mu gën a jaxasoo ndaxte ñemewul woon wax rek seen waa kër am na loo xamante ne rek yore na ko muy ëmb boobu noonu mu doon nëbb. Ba tax na mu daal di koy dugal rek ci benn pen boo xamante ne maalaka deytaali, ndaxte grossesse ba ba mu demee ba am lu toll ci 5 weer ci la naan benn comprimé rek boo xamante ne day yombal avortement ba. Ci loolee ba mu avorté nag xale ba daanaka matagul woon ndaxte ci 5 weer rek la amagumoon ci biiru yaay ji. Ba mu ko accouché daal di koy jugal ci seen foosu kër. Ci loolee ba kër ga fàttee ba ñuy débouché foos ba rek daal di gis xale, maanaam li tubaab di wax fœtus, ndaxte gone gi defaroogul woon, maanaam yoragul woon rek melokaan yu mot yoo xamante ne rek moom la nit yore. Waaye xamoon nañ ne rek ab avortement la, ndaxte ni ñu gisee liir bi rek xamoon nañ ne lii nii ci biir la nekkoon, dafa génn te motul. Ba tax na police Grand Yoff ba ñu wëyalee l'enquête bi ci domicile boobu noonu rek ba daal di teg loxo xale bu jigéen bi def jëf ji ni mel, ñoo ngi gën a wëyal nag enquête bi. Ba tax na sax xale bu jigéen bi fii mu nekk daal dinay jàkkaarloo rek ak procureur ngir gën a wëyal laaj yi. Dinañ ñëw ak yéen tamit ci enquête yi nu mu gën a leeree rek ñu daal di leen koy baaxee.